Salaamaaleykum wa rahmatullah, waa Mouhalim Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Bataaxal bi nag waa CEDEAO ñoo ko génne. Ñoom daal nee ñu li nga xamante ni mi ngi xew ci réewum Sénégal fan yi ñu génn ak fan yi ñu nekk nii, mbir mu ñuy bàyyi xel la, ñu ngi koy suivre. Mbir la it moo xamante ni mu leen naqari lool la, te it mu ni ñaawlu la, di ko condamné ba fa condamné yem. Violence yi nga xam ne daal am na fi ci Dakar ak ci ville yu bare bare ci réew mi, ba tax ay nit ñàkk ci seen bakkan, am ñu ci am ay blessé, amit ay alalu jàmbur ci yàqu. Loolee ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax te di ko métitlu. Moom CEDEAO ba tey nee na mi ngi woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo seq mbir mi, moo xam manifestant yi ak autorités yi, ñaan daal seen xel te dellu si te dal te jéem a traité lépp ci jàmm. Waaye it ñi ngi woo état du Sénégal mu jël des mesures nécessaires, maam daal mu jël mu def kéemtalaal kattanam ngir jàmm dellu si waat ci réew mi. Ñi nga xamante ni ay sénégalais lañu am droit manifester, nañu leen bàyyi ñu manifester librement, te it ñu gunge leen ca googee manifestation te bañ leen ci indil ay jafe-jafe. Ñoom daal vraiment ñi ngi naqaru daal li nga xamante ni mooy xew Sénégal fan yi, te ci woote it jàmm. Noonu it la ko seen naataango bi defe woon démb, muy ki fi teewal waa ONU. Ñoom it loolu rek la ñu waxoon démb.